L'élément est prêt. Mu commencé ko ak Record. Journal Record la ko commencé. Record ñoom Boy Niang 2 la ñu wone, parce que Boy Niang 2 dafa def 3 mois à l'extérieur. 3 mois à l'extérieur nag mu ñibbisi. Ah Batika, yaa ngi gis image yi, rafet na wala?
Non, rafet na trop image.
Yëkkatil micro bi.
Non, image yi Iba rafet na trop, barke alxuraanu karim, maa ngi gis image yëpp daal.
Ndeysaan.
Vraiment rafet na, yàlla na ko gën a muy gën a rafetlu daal.
Amin, amin.
Waaw, lu rafet la.
Dégg nga Boy Niang 2 li mu wax: Boy Niang 2 rentre de France et toise Reug Reug. Plus technique, plus costaud, je suis meilleur sur tous les plans. Nee na daal Reug Reug amul benn sens, moo ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre.
Waaw, Boy Niang wax na loolu. Gis nañ barki démb bi nga xamante ni tey ñoom Lamine demoon nañ teertu si ko fa la nga xamante ni moom mooy sa aéroport. Mu nekkoon France, yàgg fa lool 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 sax. Vraiment mu mel ni daal mu ngi doon liggéey liggéey bu ama am solo, mu ngi doon liggéey di waajal. Parce que xam nga mbër moom souvent boo jógee ci combat rek, li may wax à chaque fois, mbër bu jógee ci combat ñàkk, war na mën a xam li ko ñàkk, li ko ñàkk loolu lan la.
Dëgg la.
Li ko xañ lan la. Bu dee entraînement yee doyul, bu dee doole bi moo doyul, bu dee cardio bi moo des, moo xam ne lii moo ma manqué. Mais souvent gis mbër daanu, ay nit di la wutal lay, di wala jaay, di wut dañ la infiltré, dañ la nii, dañ la naa. Tey yaakaar naa tey mbër bu mel ni Boy Niang nekk un très grand champion, nekk lutteur professionnel, nekk athlète. Tey bu ñàkkee combat royal digganteem ak Modou Lo tey, def retraite, nga xam ne man kat am na lu ma manqué, ne xaaral ma dem bitim réew tey, yokk ci ko fa. Parce que souvent Sénégal mën nga fi entraîne, mais waaye tranquillité bi nga mën a am bitim réew tey, sérénité bi, dal gi, noppalu bi, temps jot pour mën a nelaw, souvent doo ko am fii nii, parce que entourage bi moom mooy tax.
Waaw, mënoo ko am fii.
Waaye en tout cas daal dem na bitim réew, yokku cere dollu ñeex. Ay waxam nag mooy ko ne moo mën Reug Reug, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, te moo du moromam ci benn côté.
Benn
Bu ko waxee nag it, c'est légitime si côté am.
Batika, ma dee la ko wala mu dégg nga ko?
Ah.
Boy Niang de nee na moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Dëgg la.
Moo lépp daal, moom moo ko dàq Reug Reug. Mais d'abord balaa ngay tontu si nan nga gisee Boy Niang?
Waaw, tey Boy Niang bu ma ko gisee tey, boo dee réseaux sociaux yëpp démb tey si Boy Niang, bu foo tapé xëcc ñaar Boy Niang ngay gis tey. Vraiment ni ma ko gisee tey, indi na état. Waaw, Vraiment daa nit du soxor, barke am na, indi na état, ndax tey ba ma xoolee man, bu may xool ni ci tànki laay njëkk a xool.
Indi na état.
Am de ko ba Modou Lo dugg ci signature bi, tànki surtout tànki laa xool, ma gisaat Boy Niang, vraiment kii indi na état. Am de di mbër moo xamante ni mbër mu bu yaatu, bu am maanaam bu am jom, am comportement. Tey Boy Niang boo xoolee tey kanamam ngay njëkk a gis, nga xam ne kii tey doole ji mu yor ci boppam. Am de bëri tey roi des arènes, yàlla ñàkkuloo ko mu ñëwaat tey. Ku ko xool xam ni kii am na lu mu indi tey.
Dëgg la.
Barke kii tey boo xoolee am na lu mu indi. Ak foobeeg li nga xam ne kii am na tey, am na doole tey. Boo dee xool yëre bi ñëpp, vraiment yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndax boo dee xool mbër la, Boy Niang mbër la de. Waaw, ba mu ñëwee tey ñëpp dañ koo naw. Barke alxuraanu kër.
Dëgg la.
Juumoon ci roi des arènes, bu ñëwaatee taxaw tey. Ñëw moom Reug Reug di combat boo xamante ni combat la boo xam ne ñëpp dañ koy xaar.
Nee na moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo dàq lépp Reug Reug.
Waaw, c'est boo dee xool tey Boy Niang mën na bëre tey moom tey cinq maanaam sañ-sañam tey sañ na ci wax loolu, te bu waxee loolu waa Pikine dañ ko koy nangul. Waaw, tey waa Pikine dañ koy mën na bëre, mën na xeex, mën na lépp. Tey man tey bu ma xoolee Reug Reug, gàgg koo gisee ndef leen muy bëre lépp di daal ay ponkali ba damay xam ne Reug Reug mën na bëre. Di combat boo xamante daal àddina bi ñu ngi koy xaar. Te bu jegee see dinaa la ci wax loo xamante ni dinaa ne kii moo mën ci xeex bi, kii moo mën ci bëre.
Mais d'accord nga li mu wax, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo ko mën si lépp.
Waa dëgg la, xam nga tey loolu sañ-sañu Boy Niang tey. Tey Boy Niang lu mu dem ba wax loolu tey moom mën moo ëpp tey waa Pikine dañ ko koy nangul. Mais man mi di analyser ba tey mën naa ne tey Boy Niang mën na xeex, Reug Reug mën na bëre. Am de tey boo xeexee suñ bu ñu jàkkaarloo di xeex tey, Boy Niang mën na ko ci gagné ci xeex bi. Waaw, mais bu ñu jaxasoo ci boppam, bu ñu jaxasoo mën na metti. Waaw, mën na metti si ñoom ñaar ñëpp ci boppam, ndax Reug Reug dafa mën a jàppoo bëre. Mais bu dee taxaw face à combat de maanaam distance, tey Boy Niang mën na ko fa juumloo. Waaw, mën na ko fa juumloo. Waaw, bu ñu jàppantee tey Reug Reug mën na ko fa juumloo. Waaw, mi ngi noonu dëgg moom da nga ko wax, mi ngi noonu ndax.
Boucar.
Waaw.
Forme Boy Niang 2 bi nan nga ko gisee, Boucar?
Satisfaction rek laa si am, macha Allah. Ku ko gis xam ne liggéey na li Batika wax, boo gisee tànk yi. Xool arrière cuisse yi ak fes yi.
Xoolal ma xoolal ma loxo yi.
vraiment muy Muy dox nga xam ne liggéey na. Macha Allah, xam nga loxo yi sax mën na bañ a feeñ ndax yére bi, mais tubéy bi mu sol, vraiment da nga gis ne serré na. Te même buy dox woon la ginnaaw aussi di nga xam ne vraiment fes yi nga xam ne macha Allah liggéey na. En tout cas daal li leer ba leer daal mooy que daal Reug Reug am na client.
Am na client.
Waaw, am na client de.
Am na client bu rëy. Boy Niang toujours si journal bi nee na Boy Niang écarte toute blessure, parce que dañ ñoon laam-laamee Boy Niang daa blessé, blessé wul, nee na moom dara jotu ko.
Bon, xam nga souvent nag malheureusement li muy wax rek, maanaam milieu làmb tey souvent nga gis kuy wax di fëgg dënn, foog ne maanaam moo rey genn gi, te xamul ne.
Suuf mu ngi yàq, non seulement mu ngi yàq, waaye aussi mu ngi wàññi crédibilité am.
Dëgg la.
Parce que pour man tey mbër bu blessé sax amul sens nga ñëw taxaw naan mbër bi dafa blessé, mbër bi dafa blessé. Mbër bu blessé nekk bitim réew, nekk foo xamante ne mbër bu blessé wu nekk Sénégal sax, boo fa demee dañ leen la faj ba nga wér. Kon su fekkee dafa nekk foofu di entraîner gaañu tamit, yaakaar naa loolu nekkul loo xamante ni tey nouvelle la boo xamante war nañu ko mën a wax tey ngir alarmer. Parce que ki tëgg combat bi tey, combat bi war nekk le 1er janvier tey. Boy Niang ko am xam ne c'est un très grand sportif, un très grand athlète, te Boy Niang mosuma dégg ci carrière am ñu ne Boy Niang combat bi yàqu na ndax blessure ak yu demee noonu. Te fii nag athlète boo fi gis wala mbër, am na ay blessures yu ndaw yooyu sooxaale yoo xamante ni tey souvent tey du la yàqal dara. Waaye en tout cas ak lu mën a xaw daal, Boy Niang mi ñu gis nii, vraiment on peut dire que il a la pêche.
Boy Niang 2 nee na moom bu kenn wax ne daa blessé, moom dara jotu ko. Te combat bi il n'a pas droit à l'erreur, te fooweewul combat bi.
Dëgg la. Waaw, tey boo xoolee boo tey bu nekkoon fii sax gars yi, mais comme Europe la dem ci sport, nga xam ne tey boo demee loo fa am blessé nañ koy faj. Tey nit bu waxee kàddoom rek la am tey. Tey ku xool Boy Niang état bu mu ni nga xam ne kii tey dërëm jotu ko. Am de entraînement, am na doole. Xam nga tey moo tax fii entraînement fii dafa métti. Tey boo gëmul yàlla dëgg, mën nañ la yàqloo sa combat. Am de Modou nag tey comme bu ma la joxoon exemple ci Modou tey, Modou buy entraînement loo foroma sa Modou calculé loo ko jox day naan moom de cerveau am dafa tranquille. Mais tey am na ñoo xam dañuy ñëw jóge ñu naan la jiw dafa blessé si làmb wala dara, loolu rek day yàqal mbër mi. Am de tey mbër Boy Niang expérience am te yàgg na, xam nga ni Boy Niang du déglu loolu. Tey ku bu jógee Europe tey wàcc ñëpp indi état boo xamante ni fes yi ñëw tànk yëpp tey nga xam ne kii indi na état, nga xam ne kii kon blessé mënul blessé. Nit ñi nag dañuy bëgg a pour yow yëpp pour dañ lay def geste yoo xam pour jéem a yàq sa combat wala dara. Am de mais boo ko nit gaañoo si jeune sax daan.
Dëgg la.
Am barke alxuraan ko yooyu yëpp bu mu ko def na jël.
Nee na fooyewul combat bi de.
Non, dëgg la, sañu koo foowe. Non, ba ñu koo foowe yow bëri roi des arènes perte ko. Bu ñëwaat xam nga ni loolu sax Boy Niang sax bu ko waxul nit ñi xam nañ ni combat bi sañu koo foowe.
Nee na il n'a pas droit à l'erreur.
Dëgg la de, non du def faute, du def non loolu lay indi, du def faute, du def dara. Tey Reug Reug sax mën nañu jóge na ci combat tey Sa Thiès daan ko, bu ñëwaatee jël Bombardier daan ko. Am bu ñëwaatee dañu xam ne ki mais kii dafa jóge ci defet te Pikine dañ koy yaakaar. Yàkkamti ko ci boppam. Am de tey bu ñëwee tey am na combat bii di ñëw tey lu mu métti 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 ah. Du war combat bi waru cee jël lu dul victoire. Am de wala combat bi métti mu indi niil wala dara mooy, mais defet moom baaxul ci Boy Niang.
Baaxul ci Boy Niang. Boucar bu toujours ci journal bi mu ngi alerté. Boy Niang mu ngi alerté Reug Reug, nee na Reug Reug que Reug Reug en soit conscient, je veux ce combat.
Waaw, je veux ce combat. Loolu la wax rek, Reug Reug en soit conscient. En tout cas li leer ba leer mooy que ne combat bi moom lu mu wax ne bëgg na ko sax, xam naa ne lii ni ci xolam ba si bëgg-bëgg sax moo ëpp foofu foofu foofu. Te yaakaar naa ne tey ni ñu ko gisee ne ba macha Allah xam nañ ne pare na. Pour man nag li des ay quelques détails rek mooy maanaam tey dem din peut-être gën a yokku cardio bi, dem contact aussi, gën a affûter armes yi. Ah, pour yaram bi gën a dégg, parce que Boy Niang ko am xam ne vraiment mën na xeex, mën na bëri, te bu andee kattan li des moom du bëri. Reug Reug moom na xam ne am na combat, te yaakaar naa ne Boy Niang ko na xam ne soxla na combat, parce que li muy bëgg maanaam dabuwaat, bokkaat ci course gi, mun a compétir waat pour mën a bëri combat royal.
Boy Niang yokk si ne bu jógee si moom, dootul am sax courage bëre ak Ama Baldé.
Waaw, loolu nag yaakaar naa yëpp ay wax la souvent aussi dak mën na nekk
Nee na après notre combat il n'aura plus la motivation ou le courage de croiser Ama Baldé.
Waaw, parce que tamit xam nga tey boo seetloo tey Boy Niang ak Ama Baldé daanaka dañu bokk ay adversaire si seen carrière li si des yëpp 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 yëpp.
Yëpp li si des.
Waaw, li si des yëpp moom dañuy indi bokk ay adversaire, kii ba dee bëri rek jox moromam. Waaye ak lu mën a xew daal, Boy Niang moom bëgg-bëgg mooy maanaam tey combat bii nii mu daan ci Reug Reug, teg ko lu métti ba nga xamante ni tey day découragé ba tey dootul am envie bëri sax ki nga xamante ne moo di Ama Baldé.
Dégg nga li Boy Niang wax, nee na bu jógee si moom dootul sax tal ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Loolu la wax Reug Reug de.
Waaw, dëgg la. Tey xam nga tey Boy Niang tey dëgg la wax na tey bu demee bëri tey Ama Baldé ku bëri Reug Reug combat métier yi am de du yàlla may ko ci ndam wala kee daan tey. Tey bu Ama Baldé bëgg koo tourné waat jëlaat, xam nga les promoteurs dañu war a xool li xam nga tey loolu day maanaam day yàq mbër quoi. Moo tax tey tegle avance moo tax man bëgguma ko. Waaw, non non, dëgg la, xam nga dëgg yàlla moo ko moom tegle avance tey Boy Niang tey bu daan Ama Baldé tey dafa jógee ci victoire daan Gris Bordeaux. Tey Ama Baldé Boy Niang tey bu bëri tey bu ko ci yàlla mayee ndam wala mu am safar wala yàlla may ko ci ndam tey mu bëgg Boy Niang ba Ama Baldé bëgg a jëlaat Reug Reug, xam nga loolu day doon loo xamante xam nga dëgg yàlla moo xam du neex quoi. Moo tax mbër yi war nañ di xool tey mbër dëgg da nga war a entraîner daan jël sa avant bu jeexee nga toogaat def sa
Def ni Modou Lo di def combat par combat.
Xoolaat ku la neex, mais promoteur yi am nañu bëri lii dañ mel après mbër mi da nga koy suufeel quoi. Ndax tey boo dee xool tey Boy Niang tey bu yàlla defee mu am ndam am de tey te am de tey Ama Baldé tourné waat jël ko wala Boy Niang tey am safaan tourné waat Ama Baldé tey ba jëlaat rek, xam nga loolu Day indi loo xamante ay concurrence, moo tax bëgguma loolu, ndax bëri ñoo war a am expérience, xam ni ñoom dañu yàgg ci làmb. Xam te dañu ñoom su sa ñoom seen papa dañu nekkoon ay mbër. Kon war nañu, waaw.
Yaa ko bëggoo ñaari avance.
De man De man bëgguma ñaari avance, man bëgguma ñaari avance.
D'accord aussi.
Mais bu mën ngeen ñaar, mais bu leen bokk ay adversaire, bu leen ko bokk. Am de tey bi kii mënul, yéen ñaar ñëpp nekk Pikine, kii bu bëree kii daan wala kii jëlaat ko kii, xam nga day indi coow wala man bëgguma loolu. Ñax dama dëgg chaque jour tey nit nga koy teg loo xam ci yoon, ndax ñoom nekkatuñu mbëru ay neuvième combat, ndax ñoom tey dañu nekk ci combat royal yi, ci la ñuy bëree, ndax ay ponkal lañu. Am de ñëpp rafetlu seen mbir barke. Tey bu ñëwee meilleur lutteur, boo ko gé bu ñu jëlee Modou Lo jox ko tey mu dem ni bàyyi na, bu ñu tànnal yi meilleur lutteur, ñoom ñaar ñi kenn du kenn, ñoom ñaar kenn mën na ko ci jël. Nañ waxante dëgg. Kon yooyu si combat yooyu yuy jëlandi loolu rafetul. Dañu war a xam ne làmb ñëpp da ngay jël sa combat reyante ko ba mu jeex tàkk. Am de nga xoolaat beneen avance ñoom ni Modou di def, bu ko defee ñoom da ngay am expérience. Mais boo bëree kii ba xar maa ngi fi, après nga jël xar ba nag ba, loolu rafetul quoi. Man nanguma combat yooyu, bëgguma ñuy tegle ay avance, bëgguma.
Da ngay ragal coow judd si.
Waaw, coow da ciy dugg, non, da ciy judd quoi. Bari na kii ko daan kii, te ñoom ñaar ñoo bokk Pikine, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Kon nañu xoolaat seen mbir nuñ koy defee. Waaw, bu ko defee ñëpp daal dinañ am siraatal mustaqim, am comportement.
Am comportement.
Waaw.
Boucar, dégg nga sa waay nee na Modou Lo mérite le titre le meilleur lutteur de la saison, mais daf si teg mais trois points de suspension.
Waaw, mais trois points de suspension tey, mais yi bon dina mën a bëri. Waaye ak lu mën a xew daal, yaakaar naa ne Modou Lo moom.
Mais nee na Modou Lo moom mérite le titre de roi des arènes.
Waaw, Modou Lo a mérité le titre de roi des arènes, mais prochainement, ah, il faut associer les journalistes, ah, et les observateurs, ah, pour faire
un choix
un choix, ah, inattaquable, noonu la ko wax. Bon, xam nga souvent nag malheureusement mooy li ñu fi doon waxee barki démb rek tey, même bu ñu associer les journalistes, les observateurs aussi, doo mën a associer ñëpp. Quelque ngay mën a tànn rek tey pour ñu mën a représenter leen. Tey Bassirou Diomaye, yaakaar naa Sénégal yi ko fal sax ñëpp faluñu ko. Tey ñi am 18 ans, ñi am 18 ans, ñi am carte d'identité rek tey ñoom ñoo ko fal. Te nit am na carte d'identité sax te ñi bindul si liste électorale yi aussi, ah, duñ ko mën a fal. Loolu lépp souvent daf siy joué. Waaye comme moom nangu na ne moom c'est le meilleur lutteur rek, même buñ si associé wul ñenn ñi sax, pour man tey waru nekk polémique, waru nekk coow. Te gis nañ sax ku si mel ni Reug Reug aussi wax si démb. Te wax jooju aussi man rafetlu ma ko. Maanaam Modou Lo tey, képp kuy sportif da nga war a nangu ne c'est le meilleur lutteur. Képp kuy sportif laa wax de. War nga mën a am grandeur, am xolu ne.
Waaw, génn Reug Reug bi.
Bon, nim si communiqué, c'est pas joli, parce que buy wax naan ne CNG moo war a joxe meilleur lutteur, te bon, ay détails la yoo xamante ne vraiment c'est pas joli. Reug Reug, c'est un très grand champion. Modou Lo, c'est le meilleur lutteur de la saison ren. Loolu la Yàlla dogal, c'est ay performance la. Tey ñëpp tey ku ne nag, bon, ni ñu ko mënee, kenn mënta am unanimité. Mais tey Modou Lo tey kuy contesté ne il n'est pas le meilleur lutteur rek tey, pour man tey moom mooy loolu quoi, sincèrement.
Waaw. Dégg nga li Boy Niang 2 wax, nee na Modou Lo c'est le meilleur lutteur de la saison. Moom d'accord na.
Waaw Iba, boo dee xool Boy Niang tey, boo dee xool Boy Niang sportif la, xam na lu jaadu. Xam nga bu tey boo dee xool kàddu Boy Niang di ko déglu, day jàngale ci yow lu bëree bëri bëri. Tey Boy Niang waxee loo xam ne tey wax na ko tey, xam ne dox na dëgg. Am de tey Ama Baldé, ñoom ñëpp dañ koy wax, xam ne nit ki du soxor. Nit ki du soxor. Tey boo soxoree di nga dem ba bëggaat leneen ci yopp, borom bi du la ko may. Ndax nit da nga koy nangul mëninam. Ëllëg boo defaatee dañu nangul la sa mënin. Barke alxuraanu karim. Ndax ñoom tey Eumeu Sène ba mu jëlee roi des ñëpp dañu kontaan. Mohamed Ndao Tyson jël ko, ñëpp kontaan. Tey Boy Niang tey lu mu la wax Pikine na xam ni kàddoom kàddu gu comportement bu am yar am, boo ko xoolee sax nga xam ne Boy Niang dafa am yar. Am na mi ngi noonu. Tey ñu wax loolu te moon ne léegi da koy Yàlla da koy gën a bindal tiyaaba rek, lu baax la.
Lu baax.
Lu baax la am de, barke Rasulullah, loolu rafet la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, lu mu bëgg moo xam, Yàlla na ko borom bi def. Waaw.
Sorti Reug Reug bi nag moom xawul d'accord, loolu la nga si wax.
Waaw, xam nga.
Bon, moom dafa ne maanaam tey CNG moo waroon joxe meilleur lutteur.
CNG moo war a joxe meilleur lutteur.
Waaw, moom loolu sax du waxam. Reug Reug ay CNG moo ko war a joxe. Yooyu ñi ko joxe ay ponk la ñu jàng. Nekk bu ne nekk ay journaliste, nekk ay borom xam-xam, ñëpp taxaw ñu expliqué, ñu joxe ko. Xam nañ meilleur lutteur tey ku mu neex jox ko. Tey meilleur lutteur bëre simple moom Reug Reug yàgg nañ ko koo jox. Reug Reug moo mën ci làmb ji, jekk ñu ni Franc moo mënaat kii ndax kee daan na. Am na xam na am na bis yoo xam chaque jour Reug Reug day ñëw daan ñëpp. Ah, jël lépp dem. Léeg-léeg mu ñëw Reug Reug ñu daan ko foofu sama kanam. Am de léeg-léeg Serigne Ndiaye ñëw deux daan ñëpp, léeg-léeg Franc ñëw jaar ñëpp jël ay tournant. Mi ngi noonu te dañ koy nangu rek, nit ki lépp da nga koy nangul doomu aadama. Beneen yoon boo sollaate ñu nangul loxo. Am na Reug Reug loolu mu wax ci boppam. CNG moo ko war a joxe, loolu moom du kàddoom, loolu moom du waxinam. Waaw, loolu moom du waxinam, loolu rafetul, waaw.
Bu ñu jógee si Boy Niang, Boucar, dañuy dem si ay actu arène. Ñu ne arène nationale, rencontre entre les promoteurs et la directrice tey la ci mardi bi.
Waaw, tey la ñu waxoon ne la ñu war a gisee rek, la ñu war a ndaje mu mën a toog waxtaan si li nga xamante ne moom moo di arène bi, parce que bon, ki ñu ko jox aussi mu nekk directrice bi, yaakaar naa ne tey dina am occasion jàkkaarloog ñi nga xamante ne tey mën na ne moom mooy les bailleurs, muy les promoteurs, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom moo di projet yi, ambition yi, ak aussi promoteur aussi wax seen i bëgg-bëgg ak seen i disposition, parce que yu bëri aussi vraiment am na yu bëri ñu war a mën a changer, parce que souvent arène nationale.
Lamb day tas avant ñi di ranger seen bagage ba pare sax, ñu da ngay gis gars yi fay lamp yi. Te loolu yëpp day andi insécurité, te yëpp aussi pour man tey c'est pas joli. Yu bëri maanaam tey yu ñu war a mën a waxtaanee, parce que arène bi mënoo louer. Arène bi ñu fa louer ko lu seer, nga fay frais d'organisation, ñëw sa lamb tas même pas 10 minutes, nga gis gars yi fay lamp yi, fay projecteurs yi. Da ngay gis gars yi souvent tey si lëndëm bi la ñuy tekk base yi di def yeneen ak yeneen. Te yooyu yëpp ay points yu bëri yoo xamante ni gars yi war nañ si war a mën a waxtaan.
Donc toujours si waa Record, ñoom dañuy ñëw si Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall, promoteur de lutte, les raisons de ma saison blanche, parce que daaw Pape Abdou Fall moom tëggul benn combat.
Waaw, daaw Pape Abdou Fall tëggul benn combat. Bon, xam nga lamb.